Sëriñ bi bëggee ñu defe ko ni, ndax mooy gën a rafet, mooy gën a matale, noonu ñëpp nu fas ko yéene defe noonu.
Maa ngi yëkkat sama kàddu ci turu kilifa yi di jot li ndigal lii sëriñ bi wax, muy xew-xew yi xew ci réew mi, xew ci àdduna, muy wéradi gi, te kilifa yi jël ci ay matuwaay ngir bëgg Yàlla musal ci nit ñi, sabablu ni ko Yàlla santaane, li ci des ñu bàyyee ko suñu borom mi nga xam ne mooy dogal, te di ko ñaan mu teggi ko ci dem gën a gaawee. Xam nañ ne ndigal Yàlla yi julli ci la bokk, moo ci gën a màgg. Ci julli mbooloo koy def, te mel na ne kilifa yi yëg nañ ne bu ay mbooloo dajee ci barab, lor ji mën naa tasaaroo. Sëriñ bi waxtaan ak ñi ñu dénk liggéey bi bañ gis ne mën nañoo def ndigalul Yàlla li, te mën nañoo moytu li waa kër docteur yi di wax. Moo tax mu wax ne jumaa ja, incha allahu taala, ña fa nekk nga xam ne fa la ñuy liggéeyee, te li mazhabu Malik wax muy 12 nit rek buñ dajee ak ilimaan, buñ julee ajuma wér, ña fa nekk mat nañ loolu mbaa ñu ëpp ko. Kon ñooña am nañ ndigalul des fa di jiit julli waxtu juróom ak ajuma ji. Su ko defee ndigal Yàlla yi sax na, lor ji nga xam ne ni it ñu ngi koy séenu ci mbooloo yi daje woon ci barab ba, ñu moytu ko, ndax sunu borom mi tegee jàngoro moo santaane faju, mi tege ay nattu moo santaane feggu, moo santaane sabab. Sëriñ bi nag bëgg ñëpp mucc, waaye li jiitu ci mucc gi mooy saxal ndigal Yàlla li. Kon fexe ba na ko Yàlla bëggee ñu defe ko ni, waaye lépp luy sabab ak lor ñu moytu ko.